Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal haadihi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari lazim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, di gërëm xalifam ba Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu di ziar suñu sëriñ Seydi Mawlaay Baye Ousmane Dieng, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm ci zahir ak ci baatin, barki Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Ñu ngi ziar di ndokkeel al Ousmaniyu ak fépp fi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci ay bërëb yu fasantiku ci waajtaayu katmiya. Tey nag ñu war a dugg ci li waral Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane bàyyi ko Abi Samun ci atab 1213 ginnaaw gàddaay gi, war a dugg Faas. Loolu am na li ko sabab, ci loolu lañ ñëw tey incha allah. Démb ñu ngi doon waxtaanee ci jamono ji nga xam ne buur bi di Baay Ousmane bun Muhammad, ci dal bi nga xam ne daloon na ko ci waa Ayni Maadi. Nga gis ne ginnaaw bu loolu xewee, am na ci leneen li nga xam ne mëbët na ko moom buur bi, jëmale ko ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, waaye tamit jëmale ko ci waa Abi Samun. Waxoon naa leen démb Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu bindoon na lettre waa Ayni Maadi ci jamono jooju, di leen wax ne bis bu buur bi jógee bëgg ñëw ci seen dëkk ba, bëgg leen imposer ci ay loi yu métti, ci ay mbir yi nga xam ne daal laa kulli xaalin jublu ci dara lu dul xeex ak yéen, na ngeen bañ xeex boobu noonu, bu leen xeex ak moom mukk, bu dul loolu rek du baax ci yéen. Démb waxtaane woon naa ci li waraloon muy wax wax jooju, waaye nag ci jamono jooju waa Ayni Maadi dégguñu woon kaddu boobu. Moo tax bi buur bi ñëwee, ñoom it ñu yaakaar ne liñ doon am ci ay ndam ci ñeneen ñi rek, ñu ne dañuy xeex ak moom. Moo tax nag bi ñu xeexee ak moom amuñ ci li neex. Moo tax jamono jooju mbir yu bari yàqoon na ci dëkk boobu noonu di Ayni Maadi. Ginnaaw bi buur boobu di Baye Ousmane bun Muhammad gañee waa Ayni Maadi ci jamono jooju, nee naa la ci li ko jiitu amut kenn ki nga xam ne mus na attaqué Ayni Maadi ba am ci ndam lu dul moom. Loolu nag mbir la mi nga xam ne la kulli xaalin Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane wax na li waraloon loolu. Ci noonu moom buur bi mu ne ginnaaw gañe na waa Ayni Maadi, léegi nag gis na ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu ngi Abi Samun, waaye waa Ayni Maadi la, te mu ngi ragal mbooloo mi nga xam ne mu ngi ànd ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Nee naa la jamono yooyu noonu fekk na Seydi Tidiane mbooloo ju bari mu ngi topp ci ginnaawam, te nga gis ne buur moom ala kulli xaalin bokk na ci lu mu gën a ragal mooy gis mbooloo bu àndut ak moom, mooy gis nit ki nga xam ne ala kulli xaalin ay mbiram mu ngi avancé ci ay mbooloo, nit ñi di babbeeku di ko topp, te fekk kooku àndut ak moom. Ala kulli xaalin da nga gis ne day ñaaw njort, waaye day tiit ci ay mbiram. Mu gis ne nag Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane waa Ayni Maadi la, ginnaaw nag mu ngi nekk Abi Samun, mu ragal nag balaa Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane jóg ànd ak mbooloo moom dal ci kawam ngir venger wu jëf ji nga xam ne ñoom defoon nañ ko. Loolu moo tax nit dangaa war a jub, nit dangaa war a nekk ci li nga xam ne lu sell. Waaw, képp ki nga xam ne yaa ngi ci njub, képp ki nga xam ne yaa ngi ci lu sell, yaa ngi ci dëgg, ala kulli xaalin yow boo tëddee di nga nelaw, doo ragal dara, doo ragal coup d'état, doo ragal nit ñi wax la ay wax yu ñaaw, doo ragal nit ñi jëf la ay jëf yu sell di. Waaw, ala kulli xaalin loolu ñàkk ko am moom buur boobu noonu di Baye Ousmane bun Mohammed moo taxoon mu ñaaw njortu jëmale ko ci mbooloo mi nga xam ne mu ngi ànd ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, mu ragal ne balaa ñuy dog bëgg dal si kawam. Fekk nag Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu nee naa la loolu yëkkati ko. Seydi Tidiane amul dara ci li nga xam ne mu ngi ci woon lu dut li Yàlla gërëm, lu dut li yonent bi gërëm. Waaw, loolu rek la nekkoon di woo nit ñi, di leen yóbbu ci Yàlla, di leen jàppale ci seen dund ci zahir ak ci baatin nag, moom Seydi Tidiane radiallahu anhu. Ci noonu waxoon naa la ne tamit bokkoon na li ko yëkkati woon moom buur boobu di Baye Ousmane bun Mohammed mooy wut nu mu daleek ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane te amut bunt. Ndax nit bu fekkee ne da ngaa bëgg jóg dal ci kawam wala nga xeex ak moom, ala kulli xaalin buñ la laajee lan moo leen boole, war nga am motif bi nga xam ne di nga wax ne lii la. Te Seydi Tidiane amul dara ci li nga xam ne lu ñaaw wala ci lu mel ni ay yëfu tooñ wala yu mel noonu li nga ko war a mën a askanale, ndax moom doxu ci yooyu, Waaye ala kulli xaalin ñi mu àndal tamit doxuñu ci loolu noonu. Léegi nag mu ne fokk mu laal ki nga xam ne, wala mu laal ñi nga xam ne ala kulli xaalin bu leen laalee rek Seydi Tidiane dina yëngatu ci buntu yooyu noonu. Boobaa moom it mu mën a am nu mu ko attaqué ci ay mbir yu mel noonu. Daanaka daal motif yi ko poussé woon ci jëfam jooju noonu bari na, waaye loolu bokkoon na ci liñ ci mën a jàngate. Ci noonu mu ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne waa Aynu Maadi la, jamono jooju nekkut Aynu Maadi, mu ngi Abi Samun, waaye nag gis na ne nit di bëgg dëkkam. Léegi mu ngi ragal ne balaa Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ànd ak mbooloom ñëw vengé wu ci jëf ji nga xam ne defoon na ko waa Aynu Maadi. Mu ne nag nu muy def mooy day wax waa Abi Samun nañu génnee Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci dëkk boobu. Waaw, lii mooy njëlbeenu problème bi nga xam ne taxoon na Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane di bàyyi ko foofu noonu. Waxoon naa la keroog ne moom ci njëlbeen mu ngi nekkoon Tilmisaan. Li ko jëlee woon Tilmisaan mooy mbir yi nga xam ne mu ngi xewoon digganteem ak baayu buur bii nii. Waaw, léegi baayu buur bii nii génn na àdduna, doom bi nekkaat na buur di Ba Ismaan bun Muhammad. Nga gis ne bi mu bàyyee ko foofu dem Abi Samun, doom bi tamit mu ngi koy créer ay problème ci anam bii nii ngir mu bàyyee ko foofu noonu. Léegi nag buur bi bind lettre waa Abi Samun, mu ne leen Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane bi fa nekk na ngeen ko génne dëkk bi, bu ngeen ko defut dinaa takk xare ñëw dal ci seen kaw. Waaw, léegi nag waa Abi Samun tontu ko ne ko waliyu Yàlla ju kawe ji ñun gisuñ ci moom benn mbir mi nga xam ne mbir mu ñaaw, tooñut kenn, waxul kenn dara, defut kenn dara. Ñun daal gisuñu lan moo war a tax ñu koy bàyyi muy génn dëkk bi. Ñun daal duñ ko génne dëkk bi. Bu fekkee da ngaa bëgg ñëw xeex ak ñun, mun nga ñëw, waaye ñun moom duñ ko bàyyi mukk mu génn dëkk bi. Waa Abi Samun ci jamono jooju lii lañ tontu woon buur boobu noonu di bàyyi Usmaan bun Muhammad. Waaw, ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ak yërmandem ju kawe ak mbaaxam ak tabeem ak njàngale yu kawe yi nga xam ne dañ koy jànge ci moom, mu ne ñëw leen ma wax leen, bëgguma deretu jullit di tuuru ngir man, bàyyi leen ma bàyyi ko fii dem ci dëkk bi nga xam ne foofu la soob Yàlla. Waaw, bàyyi leen ma déglu ndigal, bu ndigal bi ñëwee fépp fi ma Yàlla yóbbu rek ma dem foofu noonu, waaye bëgguma ala kulli xaalin ay doomu jullit di xeex seen deret di tuuru ngir man. Waaw, xam nga ni képp ku topp ci tànkam moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, waxuma la nit waaye melantaan sax doo ko mën a rey. Waaw, ngir yërmande ju kawe, waaw, ngir bëgg mbindeef yi. Seydi Tidiane lii la jàngale. Kon képp ki nga xam ne yaa ngi wax ne ñi nekk ci yoonu tasawuf amuñu yërmande, ala kulli haal ñu yaa comprendre mbir mu nu muy doxee, waaye yow yaa comprendre ñi si nekk ci lan lañ nekk. Waaw, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak ñu mel ni moom ala kulli xaalin ci ay mbir yu sell lañ nekkoon, ci ay yërmande yu kawe. Li waral loolu nag mooy dañu wuutu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag moom mi nga xam ne mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ci noonu moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu ne leen li ma leen di wax mooy bu leen xeex ngir man, bugguma daal deretu jullit di tuuru ngir man. Ci jamono jooju bi ko buur bi déggee di Baye Ousmane bun Muhammad, mu yëg ne daal Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane génn na dëkk ba, moom it lépp lu mu jàppoon rek ci xeex ak waa Abi Samun mu teg ko ci suuf. Waaw, ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane génn dëkk ba, génn Abi Samun war a dem Fass. Mu ngi tombeek le 17 Rabil Awal 1213 ginnaaw gàddaay gi. Waaw, mu dem nag ci dëkk bi nga xam ne cosaanam diine la, dëkk bi nga xam ne xamee nañ ko njub, dëkk bi nga xam ne xamee nañ ko ay mbir yu sell ci njiitam mi nga xam ne moom mooy sultaanu Souleymane. Waaye nag ci ginnaaw gi sax buur bi mi nga xam ne moom moo bëggoon attaqué waa Abi Samun ngir Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, da ngay gis ne dañ ko mujj denc, mooy dañ ko téye en otage, ñu denc ko ba fi nga xam ne ala kulli xaalin du mun a dem fenn, du mun a génn dëkk bi, du mun a def dara ba nuñ ko rayee. Waaw, moom dañ ko mujj sax exécuté. Waaw, mooy buur boobu noonu. Kon ala kulli xaalin da ngay gis ne martaba Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane dal na ko. Waaw, Seydi Tidiane jëmala ji nga xam ne ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, ñun ñoo la garanti say mboolem mbir. Waaw, képp ki nga xam ne bëgg na la mu ngi ci sécurité, rawatina nag yow mi nga xam ne ala kulli xaalin yow la ñu bëgg ngir nekk ci sécurité. Seydi Tidiane radiyallahu taala anhu. Waaw, ci noonu mu bàyyi ko foofu noonu ci Abi Samun, Le 17 Rabiul Awal 1213 ginnaaw gàddaay gi, mu dugg Faas le 6 Rabiul Sani 1213 ginnaaw gàddaay gi. Kon foofu la ñuy tënk tey ba suba incha Allah ñu yeggale Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane jamono bi mu duggee Faas ak nu mu yéegee ci maqaama yi di xatmiya ak katmiya. Ñu tënk programme bi nga xam ne li ñu indoon ci waajtaayu katmiya. Waaw, foofu lañ koy tënkee. Suba incha Allah la ñuy matali li nga xam ne loolu moo nekkoon programme bi, ndax li des ci katmiya bi, émission yi dañ ko war a continuer ci ay rajo ak ay télé. Di leen wax ni jeudi bi incha Allah mun ngeen ñu bàyyi xel ci Alfayda fii ci Medina Baye. Incha Allah war nañ fa dem ci waajtaayu katmiya bii nii. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Kon ba suba ñu yeggali li nga xam ne moo nekkoon programme mu waajtaayu katmiya bi, ñu tënk ko foofu noonu ba déwén incha Allah. Ñu ngi leen di ziar, di leen baalu ak di leen baal ak di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla ñu Yàlla yokk ci bëggeelu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla ñu Yàlla defal lépp li nga xam ne li Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane doon séntu si ñun, Yàlla ñu Yàlla garanti ci mbëggeel jooju noonu, Yàlla ñu Yàlla sàmm ci mbëggeel jooju noonu, Yàlla ñu Yàlla def jëmm yi nga xam ne du ñu rikkeeku mukk ci tarixa bi, Yàlla ñu Yàlla def ay jëmm yi nga xam ne du ñu rikkeeku mukk ci mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, rawatina nag ñun si suñu buntu sëriñ di Seydi Mawlaya Cheikh Ousmane Dieng radiyallahu anhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, haqq qadrihi wa miqdaaril azim.
دون إفك وليس فيه قضاء.
مرحبا بالشيخ تجاني أمينا بخدم لكونه
هائس من دار الردى يوم جمهن ثم يرقى له عليه استواء.
مرحبا بالشيخ تجاني
أمينا
بخدم لكونه
ثم نادى على الخلائق نادي أهل الحصر طاب منكم هناء.
بشيخ تجاني أمينا بخدم لكونه
ثم نادى على الخلائق نادي أهل الحصر طاب منكم هناء، إن هذا إمامكم ثم هذا نال منه ما ناله الكرماء.
بشيخ تجاني
هدينا
بخدم لكونه
ستة من مئين لو وزن شعرة منها لقصت الأولياء.
بشيخ تجاني أمينا بخدم لكونه
تلك بسحب سيف فاج بقطبين هذا سبق أصحابه الأصفياء.
بشيخ تجاني
أمينا
بخدم لكونه
قدم سيفي فوق أرقب قومين كل حصر سيادة القضاء.
بشيخ تجاني
أمينا
بخدم لكونه.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.